Talaatay Ndeer, oh Talaatay Ndeer, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ci wàllu.
À ce soir. Dafa mel ni damay jël poids de.
Moo fi.
Merci beaucoup. Allez.
Allez, bisous, bonne journée.
Merci.
Ci koñ bi am na luy jànk. Oh, kii di fu ma jaar dinaa ko am, dina leen fu mu dëkk.
Daf may toroxal, gelam la indi sama biir kër, sama biir néeg.
Gëlëm. N'importe quoi.
Ngeen di dox au lieu que ngeen xool seen kanam yi, mais da ngeen di sëgg seen téléphone yi rek.
Soxna si, bàyyi ma de, tey ma ko de.
Gaaw, jéggal naa la.
Mais sinon ça va?
Ça va, may sa jàmm.
Yow moom yaa ma gën a meer koñ bi, bu nekkoon meer koñ bi door na ma yàgg na.
Dégg ku la bàyyi.
Mais sinon.
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Madame ou mademoiselle?
Madame Ndiaye Ndeye Soxna.
Ndeye Soxna. Ah, sant Ndeye Soxna, yow moom borom baax nga, macha Allah.
Merci beaucoup.
Ah, yow moom borom baax nga. Macha Allah. Yow sa jëkkër moom xam naa war naa kontaan ci yow.
Mbadou, yow tur bi nan la?
Man Rima.
Rima. Joli prénom.
Merci beaucoup. Est-ce que mën naa am sa numéro pour ñu gën a xamante?
D'accord, après danga may def signe comme ça ma am sa bos.
Amul problème.
Ok Rima, merci. Allez, merci beaucoup.
Dëkk bi daal tey mu tàng, suba mu sedd. Loolu tey ni mu ngelaw ak sedd.
Booba looy xorom to nii.
Waaye gis nga nekk si climat bi rek.
Naka ça va?
Non.
Ça va nii.
Ani Fatima?
Ah, Fatima mu ngi fi rek.
Ci jàmm.
Ah waaw, mu ngi ci jàmm, mu ngi sant Yàlla.
Wuy ma, barki démb romb na ma di jooy. Lan moo xew?
Non, Fatima maa ko pes.
Dóor.
Non, Fatima nga mooy loolu. Maa ko pes foofu daal muy def lu gën a xamul quoi. Fatima daal, ah, foog mu bàyyi ko quoi.
Mais wuy ma, jamono ji ñu toll du jamono ju ñuy dóore de. Lu leer la te am nga jabar bu baax. Te en plus dégg naa sa jëw. Dégg naa da nga bàyyi ba mu génn nga dugal jigéen sa kër. Loolu moom conseil wu ma la ko, frère. Conseil wu ma la loolu de.
Mais comment faire?
Mais dëkk bi bëri nay endroit nga dem fa lijjanti sa bopp ñëw toog.
Waaw si, loolu am na.
Sa jabar moom, ah, bu mu gisati mukk sa gel sa kër. Loolu moom d'accord uma ci, conseil wu ma la ko tey, conseil wu ma la ko.
Waaw, c'est vrai, mais xam nga rek man kilifa la, am na loo xamante ni tamit mënuma ko quoi. Mais yow tamit. Sa jabar bi.
Non, kooku bàyyi naa ko.
Bàyyil yooyu.
Non, kooku
Man jéem a récupérer sa jabar bi. Gis naa jabar si instant yi moo ko moom kañ bi de.
Lay wax ni.
Lu leen laa lay tegal ni boo ko bàyyee léegi gars yi jël ko.
Dama Sofia.
Waaye Sofia instant yi tey la gën a mool.
Lay wax ni.
Waaye yow tey la gën a mool. Bàyyi loolu.
En tout cas le passé c'est passé.
C'est passé hein.
Oui, man xool nañu wax la leen.
Wax naa li ma la wax.
Waaw, garaawul. Après nañ déggante.
Waaw, xalaat ci rek. Wax naa li ma la wax de.
Waaw, booy bi wax na dëgg de, gëj naa gis Sofia de. Xaaral, j'avais l'occasion ma dem sama doom laa bëgg a gis, xam ci ban état la nekk.
Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar, Aline Sitoé Diatta, Yacine Boubou jàmbaar la woon, Talaatay Ndeer.
Yow lu tax yow boo yeewoo soo balee doo def ndànk? Yow sama buntu néeg bi di classe classe, defal ndànk. Wala boo mënul def ndànk nga bàyyi ba ma yeew man ma balee sama bopp.
Man yow lan moo tax nga fuuy? Yow yaay kan booy nelaw ma bale?
Waaw, may ma Jaamu, déglu ma rek. Man su may wax dangaa war a noppi, amoo dara loo wax. Man su may wax patt nga war a def, boole patt ak organisé. Yow xam nga lan nga war a def: di togg may lekk, di fóot may sol, ak di bale, di ménage. Loolu nga fi nekkee. Fii amoo fi dara loo fi dugal. Est-ce que yaa ngi dégg? Jabar doom nga fi rek leen nag, sinon dinañ la takkal deuxième.
Loolu nga war a def sax ndax ma am ku ma jàppale ci liggéey kër gi. Yéen. Lii daal noir bu bari bi tax na sax ma bañ noir man.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Yaa ngi cool bu baax. En fait, boobu ba léegi maa ngi lay topp et enfin je te vois quoi. Donc xam nga woon ni yaa dàq sa jëmm nii. Dama la doon gis par téléphone, xam nga. Et que tey ba ma jàkkaarloo dafa mel ni benn jant bu wàcc nii.
Yow am nga fit de, fa mu xamee?
Non, da nga mool, man xam naa la bu yàgg, peut-être xamoo ma, mais su ma sañoon tey sax dañuy génn doxantu, xam nga. Jëm firi mooy loolu quoi, belli.
Ay Sénégal, Sénégal daal, Sénégal moo nekk réew boo xam dafa metti. Gis ni nii mu lay romb nii rek ñu ne tëf tëf nga kaa nopp. Ah, la may amul comme nii.
Mais man li ma la dafa nekk ci man. Li nekkutoon ci man du ma la ko wax. Boobu ba léegi maa ngi ko denc fii te foog ma génnee ko. Waaw, da nga mool, da nga neex, xam nga, te bu ma sañoon maa yow dañuy dund paradise nekk, yaa ma gën a xam.
Dama la nopp en fait.
Waa man sama xeetu ndékki lan la? Eh, ëpp na. Sama jabar ji nag pourtant am na njariñ de. Man maa ko yab rek, waaye am na njariñ, waaye pas tellement, tuuti rek. Xaar ma sinap sax sama ndékki bu man lii tamit lan la? Bi xeetu ndékki ëpp na. Xaar ma wan àdduna nii may ndékkee. Xool leen sama table ni ma ko dof bi dressé. Waa mais sama jaune noir lan la? Taxi laa laal de, gis ngeen ma. Waa mais man ku ma faale kenn te jeeg bu fi nekk ci kër gi di dof dof ay boo ma moytuwul.
Yaa ngi comprendre? Waaw, oui, maa ngi nii quoi. Moo la jaaxal nii quoi.
Kon nag man.
Oui, dama la nopp.
Mu ne moo tax waa Sénégal am fit gis nit ki tey ni carrément daf ko nopp nii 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 nii.
Oh, man gisuma la tey.
Léegi déglu ma.
Ok.
Man maa ngi nobante. Man nobu ma la, génn ma ak yow. Xam nga laa bëgg. Man dama génn fii pour jël air. Ma bëgg nga tàllal nànk.
Naa la xamal leen de. Boobu ba léegi maa lay jéem a topp, ngay jéem a jaay neex nii quoi. Mais jàppal une chose, di nga ma nopp par la force.
Kañ ngay tàllal?
Non, dama lay wax rek, def ko sa bopp bi quoi.
Nga dem sa xonkaay nga mel ni tamaate la ko nii.
Xaw ma nu mu ko defaree nii. Ki salte na de. Bu dee moo doon defar keek bii, sëcc na torop. Xaaral ma xool pain au lait bi ba xam. Ay, kii mooy jéeg bu bon. Lii de xanaa daf ko jënd depuis de bërki démb, denc ko ba tey, moo koy doog a jox nii ne naa ko ndékkee. Kii de kum rey la bëgg. Xaaral ma sinap man sama bopp te bàyyi ndékki bi tegee ko na de, ndax kii daf ma fee fas yéene rey. Ma war a sëyi, du ma sëy, toog fii ñu may jooyoo 2 fan 3 fan fàtte ma, du ma ko def.
Jigéen man mani jigéen, soxna si mooy ki gën, lépp lu góor di man, jigéen
Waaw, princesse.
Dem naa ba koy
Pourquoi pas tamit.
Soxna si.
Waa li nga tey baas yow. Ah cum, defar rotation.
Lépp lu fi neex jigéen la, ay sama xol bi bu dee feex jigéen la, lépp lu fi baax jigéen la, su ma yéegee ba ca ax jigéen la, lépp lu fi neex jigéen la, ay sama xol bi bu dee feex jigéen la.
Tableau bi ci kaw nag.
Gis nga ban nga ko ban nga bëgg.
Moo daf ma taxaw defal toq vax.
Danga koy sentir.
Jàppale la ci combat bi.
Man daal dama bëgg chaque jour di nekk dimanche nga lay am sama wet nii.
Li nga bëgg moom amul Sénégal. Il faut ñu dem liggéey nag des fois. Mënta ñàkk.
May farata.
Comprendre nga. Mais Yàlla baax na, t'inquiète. Léegi ma am congé, ñu toog fii ràcc.
Nii boobaa day ëpp, waaye bu ma doon ataaya nag lu doon dàkk.
Non, toi aussi. Defal nga ma añ bu neex. Defal ma jus bu neex ma naan. Guddi gi nga defal ma michu bu amul fenn.
Te loo ci xamul, li may dencal après moo dàkk de.
Ah, gëm naa loolu. Moo tax may jàpp ci ataaya bi tuuti. Puisque lépp yaa koy def ci kër gi.
Ah non, loolu di fari ci baax sax dama xiimal may naan.
Kee moom Marie amul benn njëriñ ci kër gi.
Bàyyi ko foofu.
Lu Yàlla xam doy na. Donc mooy loolu. Xaaruma kii ataaya ji tuuti. Princesse, d'accord. Nga jékki-jékki wàññeeku ni sedd ni, lu xew?
Dama xam ne kër gi ni mu wéetee nii, man ak yow ak Marie def nañ 5 ans de mariage. Tey fekkoon ni Yàlla may nañu ay bant sax, ñuy wéetali heure bi ñu nekk di jaabante et tout.
Ça moom c'est vrai, mais nag doom moom Yàlla koy maye. Ñii dañuy am, ñii duñu am, ñii dañuy am ay góor, ñii am ay jigéen. C'est la vie quoi. L'homme propose, Dieu dispose, mënuñu ci dara.